Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ñu ngi nuyu bokki Koungheul ak li ko wër yëpp. Suñu dajee tey fii nag ci jumaa ji nga xam ne mooy grande mosquée bu Koungheul, nga xam ne moo jiitu ci mboolem jumaa yi nga xamante ni Yàlla dogal na ñu ngi fii tey Koungheul, nit ñi di ci julli. Jumaa ji nag taarix bu rëy la. Magi dëkk bi, ñi yoroon lislaam yi dëkk bi, ñoom la Yàlla dogaloon ñu tabax ko, defar ko, defar bi nga xam ne defar bu mucc ayub la nag. Parce que defar boo xamante ni ñoom julli neen ci seen jamono ba jógee fi ba léegi, ñun ñu fi desandi di fi julli ci suñu jamono, wax dëgg Yàlla defar bi mucc na ayib. Wante nag amul lu dul ràpp ci àdduna. Segam nit mooy dund ba mu yàgg mu ràpp ba dootul mën a dox, waxuma laa nag ay tabax. Yàlla dogal na nag dafa yegg ci date bi nga xam ne dafa ràppu. Ñun nag waa jumaa ji ak waa dëkk bi yëpp nag amoon yéene bu rafet pour defar jumaa ji, di dajale suñuy ñaar dërëm ak suñuy dërëm ak liñ am ak ñi nga xam ne ay bonne volonté leen ci dimbale lum ñi ci dabee, ndax dañu ñëw rek tey pour leeral. Ah, ñu ne ñu kat état dafa war a ñëw pour dimbale leen ci lu mu demee nii. Ba taxoon na ñun ñu ne kan nag lu nit lu mu mën ci ay yalwaan ak yu kenn xamul, état bi nga xam ne moom la Yàlla dénk yëf yi moo ñu ko gën a mën. Ñu boole ko suñuy yëf denc dencaale gum nag, ndax laala guñ ko, defuñ ci dara, wax dëgg Yàlla. Biñ defee loolu, Yàlla dogal biñ ñuy jotee information boobu noonu, ñëw ma nag pour tudd benn tur. Biñ jotee information boobu, ah, amuñ ci lu ñu leer bu baax a baax a baax. Ñu am ci kuñ dem pour mu leeral nañ ñu mbir mi lan la. Bañ demee, kooku confirmer ñu ne dëgg la, lii loolu ñuy wax ne dañuy defar jumaa yi ci lu jëm ci état bi, dëgg la. Wante nag du at bi lañ koy def, ñu ngi koy def 2022. Kooku nag dox na ci ay mbir ba Yàlla dogaloon ñi ñëw ba xool jumaa ji, waaye dafa bëri coow lool. Te ñun, wax dëgg Yàlla, suñu yéene bu rafet mooy defar jumaa ji rek. Ñun daray politique, suñ bëggee politique, xëy na kenn ku nekk si ñun am na foo far ci parti politique, te loolu kenn aayewu ko. Ku mu neex nga dem fu la neex nga far. Waaye nag lu jëm si suñ jumaa ji moom, wax dëgg Yàlla, amul daray politique. Ñun dañoo bëgg suñ jumaa ji baax, ñun waa Koungheul ak ñi dëkkee si jumaa ji. Man mii di wax, kenn laa ci ilimaan yi nga xam ne dañuy jiite fii ci jumaa ji. Imaam ratib bi moom la ñuy wax Mouhamadul Mansour. Ki ci topp mooy Cheikh Abdoulaye Ndiaye. Ki ci topp mooy Cheikh Ibrahima Diop. Ki ci topp mooy man mii di wax. Keneen ki ci topp di Mbay Sàll, keneen ki di Cheikh Magay Gaye. Yàlla dogal moom am na beneen jumaa boo xamante ni Yàlla dogal mu ngi fay jiite. Kon ñiin bu ñu waxee dañoo war a wax. Li may wax nag, waxeewuma ko ci sama làmmiñ, maa ngi koy waxee ci commission bi nga xamante ni ñoo téye jumaa ji. Ñoom ñoo ma sant ne lii ñu réunion ko pour leeralal ko jaami Yàlla yi nga xam ne ñoom xamuñ dara lu xew ci mbir mi, nga xam ne ñun politique guñ, wax dëgg Yàlla. Li ñu bëgg nag fi mu toll nii, comme ñun dégg naa ne dégg rek laa ci am nag, ñun ñëpp dégg leen ci am, loolu moo ñu waral suñu waxtaan bi. Comme nee neen bloqué neen ko, ñun nag débloqué neen ñun tam. Maanaam lañ xéene woon fas yéene dañuy defar jumaa ji, ña nga ca lañ ne woon, ñun dañuy delluwaat pour defaraatal suñu bopp jumaa ji. Léegi nag di ci woo képp koo xam ne Koungheul nga dëkk te dara ñorul lay politique, ñu ngi lay woo ci mbir mi, di la ci woo, parce que ñun ku ñu defaral suñ jumaa ji ba mu baax leen bëgg. Wax jii ma wax nag dàquwante wut ak ne ñooñu buñ ñëwee pour defar, buñ ñi ci fekk see ànd ak neen seen disponible bu baax a baax ba ñëw, ñun bañuñ loolu. Suñ ñëwee rek dañuy en arrière jox leen ko, parce que ñun suñ jumaa ji baax rek leen bëgg. Mais nag kenn mënatuñoo dindi ci suñu yéene bi nga xam ne dañoo pare pour defaral suñ bopp suñ jumaa ji. Loolu damaa bëgg mu leer. Bu kenn ñëwati di ñu arrêté ba pare di ñu arrêté boo xamante, wax dëgg Yàlla, jumaa ji, wax dëgg Yàlla, bu ngeen paree ngeen xool ko, dafa ràpp, wóorul sax ngay wool benn tiwil wadd sa kaw, te dafa rafetut, dafa rafetut dëgg-dëgg. Jumaa ji nga xamante ni mooy grande mosquée bi mel ni mu mel, mënatul xaar. Dafa nekkul loo xam ne dañ ko war a politiser bay yàq mbir mi ba di ko tardel ci mbiru politique. Loolu moo taxoon ñi taxaw pour wax ko, parce que comme ni ma ko waxee woon rek, kenn ku nekk am nga sañ-sañu politique, waaye lii nag moom, wax dëgg Yàlla, bokkul ci mbiru politique. Léegi nag dañ ciy woo képp koo xamante ni rek lu baax moo la tax a jóg, Yañ defoon carte, yañ defoon compte bancaire boobu ñu ubbi woon, danañ commencé di ko tasaare. Ku am looy joxe nga joxe ko, dugal ko ci compte. Bu dee xaalis la, bu dee ciment la, nga jox ñu ko, am na fu ñu ko déposé, wala nga jox ñu reçu bi boo ko jëndee. Su dee fer la, nga jënd ko te jox ñu reçu bi. Bu dee suuf la, nga jënd ko te jox ñu reçu bi. Lépp lu jëm ci tabax, ci lu ñuy soxla rek, ñu ngi koy sàkku. Képp koo xam ne Koungheul ñor na la, lu jëf développé Koungheul ñor la, jumaa ji ñor na la, dekkal li fi mag ñi nekkoon ñor na la, wax dëgg Yàlla ñu ngi lay woo ci lii. Te di wax ne tam déclaration bi, li ci gën a am solo mooy ñun débloqué neen, maanaam fañ taxawoon ba ñu bàyyiloo ñi lañ doon def, ñun bàyyi neen ko. Léegi daneen commencé suñ 2 dërëm ak suñ 3 dërëm ak suñ million ba suñ jumaa ji pare. Te incha Allahu Yàlla mooy yeggal, te Yàlla dana ko yeggal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Waaw, xam nga boo déggee ñu waxee nu ñu waxee, ñun suñu kàttan ak suñu loxo dafa yeggeegut ci kilifa yi. Waaye bu Yàlla dogoon nañ ci loxoy kilifa ya ko yor, ñun yeggoon neen foofu. Ñun suñu làmmiñ maanaam ñorut bañ koy lekk, parce que luñ bëgg dañ leen ko wax. Waaye nag buñ déclaré ba xam ne ñun suñu intention lii la, ñoom kilifa yooyu buñ ko déggee xam ne ñii seen bëgg-bëgg lii la, ñoom nag ñooy def pexe ba jot si ñun, parce que ñun amuñu benn pexe pour mën a jot si ñoom. Loolu moo tax ñi ci jaar ci ñenn ñi. Mais suñu amoon benn pexe buñ jaaree ci kilifa ya ko yor, konoon daneen leen wax suñ bëgg-bëgg, ñu defal ñu ko. Wante nag comme ñun mënuñ ko, te yéen ñu mel nii rek yéen a mën a jàllale lii, ñoom nen xam ne ñun daal ñu ngi ci suñ dërëm ak suñuy pexe. Suñ ñu mënee dimbale nag, waxoon naa ko sama biir wax, bañuñu buñ ñëwee fekk suñu pour defaral ñu, loolu bañuñu ko. Suñ ñëwee daneen en arrière, parce que ñun suñ jumaa ji baax rek leen bëgg. Ak ku mënti doon nag, ku mënti doo rek laa la wax, boo ñëwee defaral ñuñ, defaral leen bëgg. Suñu politique xam ne nuñ koy defee, ñun dofuñu. Léegi waaye liñ bëgg nag mooy defar suñ jumaa ji. Ku ñu ko defaral nag moo ñu gënal ku ñu ko defarul, loolu dafa war a leer. Képp ku ñëw sawar ci defaral ñu ko moo ñu gënal ku ñu ko defaralul, loolu dafa war a leer. Waaw, ku ñuy defaral suñ jumaa ji moo ñu gënal ku ñu ko du defaral. Waaw, bu ko kenn politiquer, wala soo koy politiquer itam, politiqueal ba defalal ñu ko. Mais bu ñu ko politiquer di ñu bàyyi ci coow li, ñun ñu naan nangam nangam, di ñu bàyyi ci ñun daal, loolu la ñuy bañ, di ñu politique te gisuñ dara. Liñ bëgg mooy ñu dimbale ñu suñ jumaa ji, wala wax ñu loo xamante ni lu leer naññ la, luñ mën a dal suñ xel. Waaye boo bëggee dégg-dëgg, ñun dafa amagul lu dal suñ xel. Te lii may wax du sama wax, waxi waa jumaa ji la. Ñi nga xamante ni ñoo téye commission bi, ñoom ñoo ma wax, ma wax lii. Waaw, ñun daal loolu leen soxla, di ci woo ñëpp nag, parce que nag jumaa yi fi yegg yëpp yegg na te état laalu ko. Jumaa yi fi baax yëpp baax na te état laalu ko. Jumaa jii nekk ci côté terrain bi, lan moo ko laal ci lu jëm état? Jumaa dàq na ko. Yeneen jumaa yi fi xew, ku ko laal? Kon nag dëgg-dëgg neen gëm suñ bopp, ñun waa Koungheul ñi defara suñ bopp. Su fekkee ñëw ne lii dafa xew bees rek, waaye wa tawakkaltu ala Allah, nit booy wakiilu da ngay wakiilu ci Yàlla. Ñun ci Yàlla leen wakiilu, wa alallahi fal yatawakkalil muminuun. Ci Yàlla lan ñëpp wakiilu. Nguur gi ci lim wakiilu rek, ñun fañ wakiilu moo gën ëpp doole, te mooy ci Yàlla. Te an wa annal masajida lillahi fala tad'u ma laahi ahadan. Yàlla moo ne bu leen woote jëm ci néegi Yàlla yi dara lu jëmut ci Yàlla. Kon kay politique dañ ko ci war a dàq. Lu jëmut ci Yàlla ci jàkka dañ ko war, kenn waru ko woote ci lenn, rawatina lu dem ci jàkka. Kon ci Yàlla rek leen ko woote. Ku ñuy dimbale nga dimbale lillaahi wali rasul, te boo ñu dimbalee daneen la ñaanal, te itam duñ dëñ di la ñaanal. Te ku ñu dimbale moo ñu gënal ku ñu dimbalewut. Ki nekk ci ittey jumaa ji moo ñu gënal ku ci nekkut. Loolu moom dafa war a leer. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ci ma ci bëgg a yokk rek mooy daneen ko tàmbali ay fan yi néew. Lañ waxoon ne arrêté nañ ko, danañ ko tàmbali. Parce que dafa am ñoo xam ne dañ ne buñ tàmbaliwut ñoom duñ ñëw. Xëy na ñoom seen gis-gis loolu la. Dégg nga, am na nag ñoo xam ne wóolu neen ba dugal seen xaalis. Mais incha Allahu daneen tàmbali birig wala commencé daane ba nit ñi xam ne tàmbali neen. Loolu rek laa ci bëggoon yokk. Wasalaam.
Yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di ñëw ak yéen ci li nga xam ne ni moo ñu fi tax a daje, mooy waxtaanee mbiru jumaa ji. Comme ni ko waxee mu ci ndigalu imaam yëpp ñi nga xam ne ñu ngi tënku ci jumaa ji, ki ci jiitu ji imaamu ratim Haji Mansour Sall, nga xam ne ci kàddum la ñu waxee, ak mboolem imaam yi nga xam ne ñu ngi ci jumaa ji, ak commission bi nga xam ne moo fi nekk di saytu wàllu jumaa ji. Comme ni ko Cheikh Moustapha Badiane waxee léegi, nga xam ne jumaa ji mooy première jumaa fii ci Koungheul. Jumaa yëpp ñu ngi juddoo ci jumaa ji, moom la arab di wax ateex. Jumaa ji barke fi nekk, mag ñee ko fi defoon. Li Moustapha waxee nag, loolu mooy li nga xam ne moo ñu fi tax a daje, mooy que jumaa ji dafa ràpp. Doomu aadama ci boppam sax dafay jënd yére, mu dem ba mu yàgg mu xam ne yére bi dafa ràpp, mu jël ko sànni ko. Suma nag loo xam ne nii dañ fay dugg, nga xam ne ciment lañ ko defaree ak béton. Ku ñëw ci jumaa ji gis nga ne jumaa ji dafa ràpp. Ginnaaw ba mu ràppee nag, bëgg nañ defar ko.
Ba amoon nañ itte dajale suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm, waaye dem nañ ba ci biir ay mbir dugg ci, waaye yooyu yëpp amul solo. Waaye li ñu tax a jóg daal mooy suñ jumaa ji lañ bëgg ku ñu dimbale ñu defar ko mu àgg. Te ni ko Moustapha waxee nag, su fekkee blocage dafa amoon, ñun débloqué nañ jumaa ji, danañ ci góorgóorlu te lépp loo xam ne am nañ ko danañ ko ci def. Te ñu ngi ñaan képp koo xam ne lislaam ñor na la, képp koo xam ne diine ñor na la, ak koo mënti doon ak foo mënti bokk, ñu ngi lay ñaan nga jàpp ci liggéey jumaa ji mu àgg, ndax bëgg nañ ko, ittewoo nañ ko. Ñu ngi koy lancé waa àddina bi yëpp, di ko li leen waxal nag ne benn boroom xam-xam dafa waxoon ne doole Yàlla emut ak kenn. Ñun nii ku nekk am nga néeg, ku nekk am nga fooy ci loo yëngatu, waaye Yàlla li mu am ci kaw suuf si mooy jumaam yi ak jàkka yi. Wa anal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a Allaah. Yàlla nee na sama moomeel ci kaw suuf mooy jumaa yi, maa ko moom, bu fa kenn def lu dul Yàlla. Kon jumaa ji soxlawuñ fi lu dul Yàlla. Képp koo xam ne ni am nga itte, nga xam ne Yàlla ngay defal, Yàlla moo tax ngay def, oo nañ la ak koo mënti doon nag nga ñëw dimbali ñu si jumaa ji mu àgg, dimbali ñu si jumaa ji ñu defar ko. Su fekkente ne nag da ngay ñëw am beneen intention, soxlawuñ ko. Liñ soxla mooy ki ñuy defal ngir Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tax Alquran dafa waxoon ne man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha ma rabbuka bi salaami lil abid. Ñun loolu lañ soxla, waaye soxlawuñ ay coow, soxlawuñ leneen. Li ñuy wax nag dañ koy wax pour diine ji, dañ koy wax pour li nga xam ne moom lañ fi mag ñi bàyyi woon, nga xam ne ñun ñoo fi nekkal mag ñi tey, mag liggéey bi mag ñi nekkoon ñoo ci nekk di ko doxal. Kon nag ñu ngi woo waa àddina bi yëpp, doomi Koungheul yi fi mënti nekk ci àddina bi, ne jumaa ji nañ ñëw def ci seen loxo, jàppale ñu si ba nga xam ne danañ ko mun a àgg fa mën a fa nga xam ne fa lañ bëgg mu àgg. Beneen bi mooy ñu ngi wax président de la République bi nga xam ne tey moo ilif askan wi yëpp, ilif àddina bi yëpp, ne suñ jumaa ji nga xam ne moo nekk ci Koungheul bëgg nañ ko ñu ko defaral. Am nañ suñuy dërëm, suñuy ñaar dërëm, waaye ñoom tam seen doole soxla nañ ko, ndax Yàllaa leen fi wàccee ñu jiite askan wi. Kon nag ñu ngi wax président de la République directement ne ko suñ jumaa ji bëgg nañ ko ñu ci dimbale. Lii moo nekkoon li nga xam ne moom lañ bëggoon a wax. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla dimbale ba indil ñu ay nit ñoo xam ne yu sell la ñuy doon, ba lépp luñ fi dugal Yàlla barkeel ko, àggal ko bi jaayi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Bi kii ci naay bi, ci jullikat yi, ci ñuy nodd la bokk, mais ci organisation bi itam ci jumaa ji ci la bokk. Alaaji Mbay, man bokk man maa ngi moom bokkoon nañ ci commission bi nga xam ne defoon nañ ñi ci ñu war a dem mairie, nga xam ne buñ ñu soxlaa ñu woo. Maak Alaaji Mbay ci leen bokkoon, waaye woowaguñ ñi ba léegi, wax dëgg Yàlla amaguñ ci benn information. Dégg nga, Pa Malick Ndiogu bi moom it ci ñu ci mooy président commission bi ci jumaa ji. Imaam Ndiaye mi nga xam ne lu ëpp mooy jiite, mooy ci imaam Abdoulaye Ndiaye, moom it mu ngi fii. Kilifa gu mag ci jumaa ji, ñu naan ko Papa Omar Dem, nga xam ne ci kilifa yi ci mag ña la bokk, ba léegi ci kanam jumaa ji lay nekk, du tardé tant que mu ngi wér, moom it mu ngi nii toog. Ku ko xam-xam ne buñ nekku noonu ci lu du dëgg, moom du fi toog, ndax ku ne xam ne ko ci dëggu, ku ne xam ne ko ci xam nu yoon di doxee. Wante nag ñun dafa am lu ñu bëgg rek, loolu moo tax ñuy wax. Dara taxul ñuy wax nag, kenn taxul ñuy wax itam, wax ji jëmut ci kenn, lu mooy leeral ak bëgg nit ñi dimbale ñu. Bu kenn jël suñu wax ji di ko modifier ci lenn, waxuñoo kenn, wax ji jëmut ci kenn. Wax ji daal lim jëm ci mooy ci mbiru jumaa ji ak li bareel suñu jumaa ji, ñun loolu rek leen bëgg.